Diggante xale bi nga xamante ne mooy Boy Diop 2 ak xale bi nga xamante ne mooy Farou Jar. Arbitre baa ngi noonu dox seen diggante di leen laaj ndeysaan, di leen wax li lambu ji règlement bi tere ak li mu nangu. Waaye Souleymane may profito rek ndeysaan di jaale sun mbokk yi nga xamante ni dañu wàññeeku ci accident bu am fële ca yoonu Kaffrine wi. Ñuy wax rek ndeysaan yàlla na sunu boroom xaare leen aljana firdawsi, may seeni mbokk ndeysaan xolu muñ. Waaye ñuy wax ne rek chauffeur yi nan di def ndànk ci tali bi ndax accident yi bëri na. Ñu leen di ñaanal yàlla xaare leen aljana. Mbokk yi ñu ngi fi ba léegi ci arène nationale. Combat bu mag dox ci diggante Boy Diop 2 ak Farou Jar. Arbitre baa ngi noonu ndeysaan di leen wax li règlement bi tere. Arbitre bi sifflé na mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Boy Diop 2 ak Farou Jar ndeysaan.
Boy Diop moo yore ngemb lu weex li.
Boy Diop 2 moo yore ngemb lu weex li mbokk yi. Farou Jar moo nu wan ginnaaw. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo, dafa mel ne ndeysaan combat bi narta yàgg. Boy Diop 2 Farou Jar. Ah, Farou Jar door na léegi. Boy Diop mi ngi dox ci kawam. Farou Jar mi ngi def deux pas ci arrière. Ah, Farou Jar door na. Boy Diop jàpp na ko. Boy Diop a ngi door ay uppercut. Boy Diop a ngi door ay uppercut. Boy Diop a ngi door ay uppercut. Farou Jar a ngi ko jàpp. Laa ilaha illallah. Boy Diop, Boy Diop na def ndànk. Farou Jar mi ndeysaan. Oho mbokk yi, Boy Diop Farou Jar. Boy Diop Farou Jar. Farou Jar a ngi bëre di xeex. Farou Jar léegi dafa jàpp di xeex. Boy Diop 2 moom mi ngi wut pour jàpp. Boy Diop 2 mi ngi wut pour jàpp. Farou Jar, Farou Jar mi ngi rokos. Farou Jar a ngi door. La ilaha illallah, combat bi metti na mbokk yi. Combat bi ma laa jël na ko. Jël na ko mu rasu. Oh, combat bi neex na. Combat bi neex na, dox ci diggante Boy Diop ak Farou Jar. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Ah, Boy Diop li muy may Farou Jar bari na. Boy Diop li muy may Farou Jar bari na. La ilaha illallah mbokk yi, lamb ji nii. Waa dégg nga noonu supporter Boy Diop yi ñooy yuuxu noonu. Oh, supporter Boy Diop yi ñoo yuuxu noonu. Xale bi moo bari supporter, na bàyyi xel li muy bëre. Waaw, Farou Jar tibb na suuf. Dafa mel ni xale bi dafa xaw a ratax ci moom. Waaye Boy Diop ni mu génnee loxoom ci ginnaaw nii bëgguma ko ndax xale bi mën na ko bët. Ñoom ñaar ñi ngi ci combat bi ba léegi. Ah, Boy Diop teg na tànkam ci saako yi, dellusiwaat na ci géew bi. Ah, xar bi jël na ko. Boy Diop fin la yegg sori na. Boy Diop fin la yegg sori na. Boy Diop fin la yegg sori na. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Boy Diop, Boy Diop daan na xale bi. Boy Diop, Boy Diop, waay Boy Diop, waay Boy Diop, Boy Diop jël bu rëy. Xale bi fenn waay, xale bi mën a bëre. Waay Boy Diop 2, xale bi mën a bëre. Xale bi daran, xale bi def na jaloore. Boy Diop 2 def na jaloore ju rëy. Boy Diop 2 bëre na bëre bu rëy. Laa ilaha illallah. Laa ilaha Boy Diop 2.
Doon sonn si man. Victoire bi moom laa ko mooy barke Alxuraan. Yaam sax dama ñaan dem may jooy.
Ndeysaan.
Billahi wallahi taala.
Mais li nga ma waxoon def nga ko de Boy Diop.
Xale laa, dama nekk si yoon. Dama bi mooy sama septième victoire, sept combats sept victoire si xale. Yombul. Barke Alxuraan 2020 laa dugg si laa.
Yaa ubbi saison bi le 2 octobre bi ñu gën daan Siteu bu anti. Tey teg nga ci ki nga xamante ni mooy Farou Jar, loo ñuy wax?
Non, damaa nekk xale di liggéey ànd ak samay mbokk, xam nga samay mag di liggéey lu métti, nekk xale di yeew surtout 4 heures du matin. Non, man damaa mën a bëre. Billahi wallahi lamb yi su ma ko bëggoon téye day yàgg. Dama ko ibil falan mu jàll ma colol ko. Dama ko ibil falan mu jàll ba yaakaar mos na ma colol ko mu daanu.
Adversaire bi lu tax nga may ko mu yegg la fu sori nga door koo daan?
Peese la peese, dama ko peese ndax mag la quoi. Grand frère dama ko peese ndax magum bërekat la.
Faa nga jox ko cër bi moom si làmb ji.
À part loolu, fu Boy Diop jëm?
Ah, Boy Diop ay nekk xale rek, laajul kenn. Laajul kenn, waaw.
Jaajëfal nañu.
Jeex jàmm bépp si. Waaw. Moom da maa ragal.
Boo koy Boy Diop.